Bu nu xuusee da ngay génne yeneen preuve yu gën a leer, ne ko ral ci table ji mu gën a leer. Mais dofuñu, du nu wax parce que xam nan jubuñu, ay góor jigéen nan. Ñoom xam nañ ne ay góor jigéen nan, mais li ñuy yàq moo bëri ci réew mi. Parce que góor jigéen bu nekk kilifa, yor xaalis, am ay moyens, di dem fu la neex, ay nit di jël seeni doom di la ko jox pour nga yar leen, ay nit sawaay di la may ay kër, ay terrain, ngay takki jabar, te fekk ne yow góor jigéen nga, amaana da nga am sida bi, di gën di lor jeunesse bi. Ba pare ñuy taxaw naan non, nan ko de buñ ci wax ak lii dafa rëy. Déedéet, yëf yi doxewul noonu. Yàlla, yéen fi ngeen foog ne Yàlla fa la nekk, Yàlla nekkul foofu. Mokkalal Alxuraan, bind ko. Bind ko. Tey su ma bàyyi woon sëñ bi tey satala sax duñ ma ko gàbb, duñ ma ko gàddul. Loolay dëgg. Nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci Yàlla. Boo fekk yaa ngi gis ci moom Yàlla, nga ànd ak moom. Boo gisul ci moom Yàlla, nga ne ko fa ñuq ni yàq bu tege. Mais bu leen jàpp nit day àgg fenn fi ba maanaam kenn du ko critiquer wala kenn du ko wax. Déedéet, man loolu gëwuma ko. Diina ji kenn moomu ko, diina ji kenn moomu ko. Barke Sidi Ibrahima, da ngay tegu ci yoon rek ñu ànd ak yow. Teguwoo ci yoon, ñu taxaw wax leen ne teguwoo ci yoon. Te réew mi dafa am nu muy doxee. Sénégal dafa am nu muy doxee. Kilifa yi dañuy xam ba ca bëri na loo xamante ne nii laa wax. Bi ma ko waxee man, ay kilifa ñoo ma woo di ma sant, di ma gërëm, ne ma yéen baax ngeen ci réew mi, baax ngeen ci dëkk bi, ndax lii ñun xamuñoon fu ñu koy jooytoo. Ne ma bu leen ci dellu ginnaaw. Ay kilifa laa la wax. Maanaam Touba mooy doxee noo xamante ne gars yi dañuy xam ba ca, parce que xam na ne yàgg-yàgg Yàlla dina ñëw, yàgg-yàgg Yàlla dina ñëw. Parce que am na loo xamante ne nii dafa ëpp, dafa c'est trop xeetu mbon googu. Yow nekk góor jigéen a pare di dugg Touba, di dem Màkka, Medina, di dem ba ca Kaaba ga, di photo, di envoyé, kenn xamul lan lan fa nekkee. Xam ngeen ne Yàlla dina leen weer. Ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef lu Yàlla bind, yonent bi moo ci gën, moo ko gënal. Te ku nu bind tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lumière yeeg leeraay geeg lépp ci yonent bi la, barkeem la. Kooku nag sa waay nga bëgg di ko mbubboo à chaque fois ngay dem Makka ak Medina, di jaabante, di photo, di vidéo, di dugal. Dëkk bu sell boobu, suuf su sell soosu, xam ngeen ne Yàlla dina leen weer. Te affaire bi du taxaw fii de, affaire bi du yem fii. Enquête bi dina tijjeeku. Man maay wax ak yéen. Du tey gis ngeen kii ñu jàpp. Xam ngeen kii ñu jàpp nii ponkal la. Kii ñu jàpp nii ponkal la. Ousmane Kajoor mii ponkal la de, intellectuel la, ku jàng la. Ñun foog ne ñooy góor jigéen, ñooñu dun ay góor jigéen, dañoo féministe rek. Yàlla xëy na moo leen bindee ñu jigéene, mais góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi ne xës fees dell bay tuuru ci réew mi, bari lool, dañoo bari te doo leen ko foogee. Ku la mës a wax ne Cheikh Pape Cheikh Diallo mi góor jigéen la, da nga naan déedéet, gëw ko gëm. Pape Cheikh Diallo, xool ko ni mu góoree. Xoolal Pape Cheikh Diallo ni mu góoree. Xanaa xamoon ne looloo def équation ñu bari. Jibi Daraame nag, xool leen ko ni mu góoree, xool soxnaam ni mu jekkee. Man soxna Jibi Daraame rek laa yërëm. Bëgg àdduna ndeysaan, bëgg géew, ngeen ñëw toroxal leen nii, ngeen toroxal askanu lëmb. Ndax jabaru Jibi Daraame kan moo koy takkaat? Jabaru di Jibi Daraame, gàcce national, day jooy rek, dégg naa day jooy rek, dee sax a ko gënal dundu. Ndax naka lay xoole waa këram, waa koñam? Yow pour nga génn rek problème la. Ak Sénégal ni nu bëggee kaa mën a xool, am ay dof yoo xamante ne nii sawaay mën nañoo taxaw ne naan la xam di jàkkaarloog yow, te ku taseeg yow jox la loxo, nuyoo nuyoo yow, da ngay dégg mu naan la waaye muñal rek, massa, di sullikaa bi. Xoolal rek, yàq vie entière. Te ñooñu rek ñoo siiw de, mais ñeneen ñi ay jabaru Cheikh Diop nga xam ne bi mu takkee jabar yàggul.
Xale bu ndaw nga takk ko, mu am yaakaar ci yow, nga tas yaakaaram, yàq àddunaam, tas yaakaaram, yàqu àddunaam. Ndax bu doon Europe amul problème, Europe ñoom mën nañoo gérer lu ne, mais Sénégal ñun dañoo am ay aada. Sénégal ñun dañu am ay aada, dafay metti. Moo tax kenn war leen suturaal. Góor jigéen buñ ci xam nan ko fi teg. Man de xolal, ñëpp laay teg ci taabal ji, ñëpp laay teg ci taabal ji. Amul kii, amul kaa. Duma ci promouvoir kenn, duma ci suturaal kenn, duma ci jël xaalisu kenn. Influenceurs yu bari dañ noppi, duñu wax, parce que ñi ngi lekk xaalis, ñi ngi leen di jox, ñi ngi encaissé, dañuy encaissé pare dëgg ci seen tànk. Bari na de fi mu toll nii, non, bari na de. Góor jigéen ñi nekk Sénégal yëpp, buñ leen naree jàpp dina doy waar de. Boo moytuwul, damay ragal ñu tabax yeneen kaso de, parce que kaso bi moom xajatuñ fa. Kaso bi dafa fees del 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 ba pare. Góor jigéen ñi lu leen neex nañuy def. Waaw, solo nañ jelmaan yi. Man mi xam kaso maa ci xam dara, nekk ak góor jigéen ci benn chambre. Waaw, buy saweek lépp da lay romb, nga koy romb ak seen xet ni ñuy xeeñee. Ñoom dañuy am odeur. Te jàpp ñu ay góor jigéen ñu ndaw, ay màggatu góor jigéen nañ jàpp. Ñi nekk ci kaso bi ay magum góor jigéen nanu jàpp, ay ancien góor jigéen. Pape Cheikh Diallo moom fi mu toll nii moom dégg naa du sax génn cour, day bàyyi ba gaa yi dugg cour heure midi, midi moyen, mu profité dem spécial, parce que spécial heure boobu dañuy génn jelmaan yépp dugal leen seen chambre yi. Donc ñiy woote ci télécentre bi ñoom rek moo fay nekk. Heure boobu day mën a yolleeku ndànk dem dugg ci bureau spécial foofu. Bu demee toog climatisé la, parce que kii bi moo chef bu moo fa nekk, bureau la. Day am ñaari téléphone ñu teg ko fa pour maanaam boo bëggee woote te amoo ticket, nga ñëw ñaan ñu may la. Waaw, nga ñëw ñaan ñu may la. Genre Pape Cheikh Diallo nga xëy na dinañ am privilège boo xam te nii chaque jour danañ mën a leen may ñu woote. Loolu moom da ñoom moom dana ko am, maanaam woote du ko jafe. Moo tax chaque midi heure boobu lay roccee ko dem spécial, dugg ci bureau climatiseur ba, toog fa, nekk fa, woote ba presque 14 heures, ñu jëlaat ko yóbbu ko chambram. 3 heures gars yi génn cour, 17 heures tombé gars yi di dugg cour, mu génnaat dem spécial nekk fa ba 18 heures, gars yi yóbbaat ko chambram. Lu jar li loolu lu ko jar? Xanaa lii mooy kaso gàcce, kaso gàcce. Li gën a metti ci àdduna mooy loolu, kaso boo xam te ne kaso gàcce la, dara gënu koo metti, dara gënul metti loolu. Xam naa li ma leen wax de, kaso boo xam te ne kaso gàcce la, dara gënu koo metti, parce que fi mu toll nii Pape Cheikh Diallo kaso bi nii ci gàcce la koy tëdd. Bu génnoon tey lamp yi du tàkk de. Pape Cheikh Diallo maanaam bu ne ko woon tey génn nga tey am nga liberté, déedéet, day jéem a làqatu kay nu mu defee ba dugg këram, bu paree génn réew mi. Mais xam nga xajatul Sénégal moom, Pape Cheikh moom sax xajatul Sénégal moom, déedéet. Lu ngeen ko bëgg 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 xajul Sénégal, parce que Sénégal du romb ci tali bi moom, du daw di romb ci tali bi, du daw di romb fenn moom, parce que fu mu romb Sénégalais yi dañ ko xool ay bët. Waaw, te gars yi Sénégalais yi dañoo naafeq. Waaw, dañuy ñëw nuyu la, jàmm seen teg yow, naan la grand yaa fi nekk kay, grand kay yow dañ lay tooñ du tuumaal. Xoolal buñ tourné na la moo kii di doomi xaj moom la. Ni mu ma nuyoo rek laa xam ne góor jigéen la, dootoo fi xaj. Loolu mooy kaso, kaso gi gën a metti, kaso gàcce. Da nga koy tëdd. Bu génnee fi mu toll nii, li muy xalaat mooy fan lay jaar. Pape Cheikh Diallo problème boobu la am. Moo tax chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen am na ñu nekk kaso ñoo xam te nii boo leen tijji woon ne leen dem leen ñibbi, dañuy am problème mu ñibbi, dañuy am problème mu dellu seen koñ, parce que lan fa def la. Moo tax àdduna lu nit di def na ko sóoraale, parce que am na xeetu jëf yoo xam te ne boo ko defee non da ngay am gàcce national. Loolu nga mooy gàcce national. Waaw, c'est vrai de, li ko dal seddul, li ko dal nii. Waaw, mais ñoom ñoo koy def, maanaam lu bon noonu lay demee. Sénégal dafa am jeunes yoo xamante ni yàkkamti nañ dawal oto bu rafet, yor ci kër yi, yor ci xale yi. Yéen a ma gën a xam. Xoolal, duñ xaar de, dañuy dem ci sëriñu maa mën yi, ñii di dem ba Mali, Ñii di dem ba Burkina, ñii di dem ba Cotonou ngir def ay sacrifice ngir am xaalis. Noo ko amee baax na, parce que lii nii gars yi di daanoo nii, Yàlla di leen weeree nii, dalay moo lay wan ne ñii seeni mbir moo jeex. Parce que Yàlla dina am ñaar, mooy nattu ak ku mu weer. Yàlla xaritam lay nattu. Nattu ku nattu ak kun weer duñ benn, duñ benn de. Pape Cheikh Diallo, Yàlla nattuwu ko, da ko weer ci kanam àddina, ñëpp gis ko, ñëpp gis ko, da ko weer. Léegi nag moom xëy na mooy demaat ci boroomam, xëy na jéggalu boroomam, am nu mu def ak moom. Mais jam Pape Cheikh Diallo moom, Yàlla da ko weer parce que yàqul na ci àdduna faw. Fii ci àdduna moom gii ñu nekk nii, Sénégal gii, Pape Cheikh Diallo jaratu fi dërëm, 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 dërëm. Kum mës a xam sax doo jar dërëm. Xool leen waykat bu jigéen bi, kum Pape Cheikh Diallo kum mës a lëkkalool, non, doo jar dërëm, jaratul dërëm, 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 dërëm. Moom dafa mel ni dañ koo tëjal buntu yiiw, buntu bu baax. Pape Cheikh Diallo dafa mel ni dañ koo tëjal, maanaam Yàlla da koo jéppi, Yàlla da koo jéppi. Moo tax kuy xaritu Yàlla di nga ko jéppi, mais kuy noonu Yàlla déedéet, da ngay ànd ak Pape Cheikh Diallo. Kuy noonu Yàlla, koo xam te noonu Yàlla la, da ngay ànd ak Pape Cheikh Diallo. Te noonu Yàlla yi ñoo fi gën a rëy, noonu Yàlla yi ñoo fi dàq dem Màkka, ñoo dàq dem Touba, ñoo dàq dem Tiwaawan, ñoo dàq dem Kaolack, ñoo dàq dem Jaasaan, ñoo dàq dem Fuuta. Déggoo ma de, maanaam noonu Yàlla yi ñoo dàq màggali, dàq gàmmu, dàq lépp bu jotee. Déedéet, déggoo ma de. Kër ga nii dal, duñ fa jënd xar, duñ fa jënd ndox, duñ fa jënd dara. Am na ñoo xam te ne nag mën nañoo sax luy kër wala ñu jënd nag, jënd nangam, te fekk ne ay noonu Yàlla. Moo tax gars yi def leen très attention. Yàlla kenn mënu koo nax. Yàlla tabaraka wa taala kenn mënu koo nax. Barke Sidi Biram, takk say or, sañse, rey say nag, rey say gileem, say nit ñëw, ngeen bég, ñu ne màggal na Tuubaa wala gàmmu na, fekk noonu Yàlla la sax. Yàlla kenn mënu ko nax. Yàlla doxewut noonu de. Fi ngeen yaakaar, déedéet. Yàlla kay, bu dee yow nee nga Yàlla nga bëgg, sëñ bi nga bëgg, gàmmu nga bëgg, màggal nga bëgg, lu Yàlla bëgg bëgg la ko, lu Yàlla bañ bañ la ko. Bul xool sa intérêt, bul xool intérêt kenn, bul xool kenn koy neexal wala kenn koy def plaisir, déedéet. Saaba yi noonu nan daan doxe. Bu ne lii baax na, Yonent bi salaa salaam ne lii baax na, mu ne Yàllaa ko wax, gars yi dañ koy def ci saase, amul leneen. Waaw, bu ne tey xare la, ñu ne kan ngay xeexal, sa waa kër wala sa baay nga war a jàkkaarloo xeex ak moom, dañ naan d'accord, Yàllaa ko wax, Yàllaa ko sant, dañ koy def léegi, amul xaar, amul xalaat. Te saaba yi noonu la. Da ngay gis saaba ak saaba bu jàkkaarloog baay ak doom di xeex ngir ci dëgg. Affaire yi amul lay de, affaire yi amul lay, nekkul ci financement, nekkul ci xaalis mooy tax nga am Yàlla wala nga am sëriñ bi wala nangam. Gaa ci la bokk, mais yor loolu rek, yor sa làmmiñ nii, Yàlla da lay xoolal, da lay jox àdduna gi ba nga doy li nga bëgg, da la koy jox ci àdduna bi. Mais loolu la séq ak yow. Yàlla noo doxeek moom rek mu doxeek moom. Booy tricher mu tricher ànd ak yow, nga koy sant ci loolu, di ko woo ci loolu, mu di la wuy si. Mais bu jeexee jeex na de. Da ngeen a xamul nag. Raxas leen seen xol yi, ngeen defar ko te nekk ndey ay nit. Loolu mooy dëgg. Waaw, nekk leen ndey ay nit. Lu baaxul ci société baaxul, kenn waru ci ànd ak nit koo xamante ni amul la benn njëriñ, di rey ay doomu jàmbur, ngay taxaw di ko défendre, di saaga ñi nga xamante ni ñoom ñooy dénoncer affaire bi. Saaga woo ma de, Yàlla nga waxal ak yonent bi ak boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yi, ñoom nga waxal, parce que yow da nga bañ Yàlla, da nga bañ Yàlla ba pare te waxoo ne da ngay bañ Yàlla. Loolu mooy naafiq. Da ngay doon naafiq te yow nanguwoo sa jëmm ne naafiq nga. Nit da ngay nit, il faut nga nit de. Da nga doon naafiq te yow nanguwoo ne naafiq nga, te or ko yow naafiq nga. Boo toogee waxtaan sa xol dëggantaan, yow xam nga ne yow naafiq nga. Mais loolu mooy nit, da ngay nangu xam ne yow naafiq nga. Waaw, Yàlla kenn mënu ko nax, da lay teste. Yàlla da lay teste, da lay teste ci côté bu ne de. Défendre ay góor jigéen ak lii nangam, ndax lan? Parce que siiw nañ, am nañ buzz, parce que lan, dañuy def émission day neex ak yooyu ak nangam. Ah déedéet, yow noonu Yàlla nga doon, noonu sëñ Bara de, saagoo sëñ Bara de, noonu Yàlla nga bu ko Yàlla. Waaw, parce que buñ sosee jamono ba léegi, Yàlla wàccagut ci kaw suuf taxaw wax ak nit ñi. Lépp ay message la day yónnee rek yabal nit. Waaw, kon noonu Yàlla buy làqatu nga, noonu la demee. Mais góor jigéen kenn du ko suturaal. Xalaatuma ko, du ma ko def, du ma ko promouvoir. Lu ma ci fekk baax na, ragaluma loolu sax. Maam dafa bokkul sax sama programme, bokkul sama programme de.
Kun ci xam nan ko dénoncé, teg ko ci taabal ji ba Sénégalais yi xam ne kii góor jigéen la, duñ ko baax. Waaw, leen boole jom ñëpp, du ma ci nëbb kenn man. Waaw, man li Yàlla gën a bëgg laa gën a promouvoir que leneen, nekkuma ci leneen. Mais nan ko nëbb ak nan ko suturaal ak nangam ak lii, yàq ay doomu jàmbur, yàq ay waay yow, ay vie entière, ay nit, jël sida bi di leen ko jox koo xamante ne yoonam nekku ci, nga wàllu ko feebar noonu noonu comme ça, kenn du wax. Te yéen ñëpp, yéen ñi leen di défendre, kun ci wàllum sida bi, kooku doo ko bal ci àdduna. Sida lu toll ni sida ñun la du wér, nga wàllu ko nit ngir alalu àdduna ba pare ay nit taxaw di la défendre. Kun ci xam ne ci nga bokk, nan ko wax ba Sénégal ñëpp xam ko. Waaw, nan ànd ak enquête bi, toog déglu ba lépp leer. Te gëm naa ne moom Saliou Dicko fekk mi ngi fi, ci kàttanu seen borom lépp dina leer. Waaw, léppay leer de, te dafa war a leer. Xam ngeen ne kii ku leen waxoon ne góor jigéen la, du ngeen ko gëm. Ah, kii xool leen ko ni mu góoree. Xam nga kii dafa góore. Ah, yorul daray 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 jigéen. Xool leen ko. Man dama waaru sax. Ah, télé may mun a sëñ daam Lambaay, nuyu na la baax a baax a baax, ñu ngi lay bëggee. Télé Maïmouna Ndour Faye la nekk, maanaam 7TV. 7TV moom yaakaar naa ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko. 7TV, télé Maïmouna Ndour Faye bi moom foofu la nekk, mi ngi foofu. Waaw, télé Maïmouna Ndour Faye fa la nekk, 7TV. Gis ngeen ko nii, te boo ko gisee ndeke ngan di maamu góor jigéen bu mag la, du bu ndaw. Gars yi neen ko taraw liis jàpp tey yóbbu nañ ko. Ngan di maamu góor jigéen, waaw, du bu ndaw sax. Waaw, fii la yëf yi toll léegi nag. Ñi nga xam ne dañ leen di suturaal, nañ leen génn ñoom ñëpp teg leen, parce que bii siir mi bii siir, xam nga moom wax naa leen ko, nee naa leen moom góor jigéen ñi ko tudd. Waaw, góor jigéen ñi ñoo tudd turam. Moo tax Sénégal ku yabu tey seeni mbir, parce que réew mi am na nu muy doxee. Maanaam Sénégal ci boppam dafa am bu sa yaay rafetee loo def noonu la, bu sa yaay ñaawee loo def ñu ne la taraw lis jàpp. Looloy dëgg. Waaw, kii moom góor jigéen yi ñu doon enquête ñoo tudd turam, joxe adresse am, joxe ñaari numéro téléphone am. Ba pare ñu tijji téléphone booy bi, fekk ci ay numéro téléphone am ak ay message am. Ah, déggaguma ku ko woo nag. Te bi loolu amee def na vidéo saaga ndey waa Sénégal, saaga seen ndey ñoom ñëpp, Sénégal ñëpp di ko dégg. Waaw, léegi Zal Mbaye ma nga ca kaso ba parce que mooy ñaaw yaay. Da baax ma nga ca kaso ba parce que mooy ñaaw yaay. Soda Balde mooy ñaaw yaay. Waaw, ñoom Ouzin Keita ñoom waxu nopp baa dool la, néew di doole, amul doole, ñoom ña nga ca kaso ba. Waaw, maanaam daal boo amee ginnaaw doo dem kaso Sénégal. Boo amee ginnaaw déedéet doo dem kaso. Waaw, doo dem kaso, procureur du la woo. Yow ku ay góor jigéen tudd sa tur jaar ci carrément Sénégal di dégg. PV baa ngi fi de, man damaa yor PV bi.
PV bi nekk police fi ñu ko doon enquêté, moom mii la mu wax ci enquête bi la ca góor jigéen ñi wax, ah, wax ko inspecteur bi. Dama ko yor, mi ngi nii. Dama yor ñaari numéro téléphone am, ñaari numéro téléphone am laa yor. Te ñaari numéro téléphone yi, fan laa ko jëlee? Du ngeen ma ko laaj. Maa ngi ko jëlee ci góor jigéen yi, ñoo ma ko jox, góor jigéen yi. Ah, kii mooy Siir mi nekk ci Pod et Marichou. Man duma seetaan théâtre yi léeg-léeg. Bi ma nekkee kaso nag daan naa ko seetaan, parce que léeg-léeg ma seetaan ko, mais du chaque instant laa ëpp lu ma ko doon seetaan, parce que foo tourné moom ngay gis ci télé bi. Ñi ko xam bëri nan. Mi ngi nii Siir. Man neewuma góor jigéen la, déedéet, waxuma ko de. Góor jigéen yi nu jàpp, góor jigéen yi nu jàpp te ñu jàpp leen jeudi bii passé, alxames avant korité bi, ñuy séentu weer bi, biñ leen jàppee ba dugal leen ci biir, woo leen enquête di leen déglu, ci la góor jigéen bi cité ñetti artiste. Ñetti artiste la góor jigéen ñi cité. Dégguma ñu woo ci kenn de. Kon leer na. Sëriñ Moustapha, ziar naa la. Njaay Rijaal laahi. Dama ne góor jigéen yi ñu jàpp jeudi, ah, ñoo tudd ñetti célébrité. Mais man Mara du Peuple, depuis boobu dégguma ñu woo ci kenn. Coow loolu dafa fay. Est-ce que léegi nga kon jotul ñu génn ñi nekk ci kaso bi, ñu nëpp ñu bokk ci yam, wala ñu jàpp ñëpp? Parce que man mënuma comprendre ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais, mais ñu am ñu nuy gënale ak ñu dul gënale. D'accord naa, mën nañoo gënale, mais wàllum justice nañu wax, yoon bañ nañ ko. Boo demee tribunal, dañuy dessiner balance, mais balance bi du ëppante, day tolloo nii lay def. Juge bi dafay waat, procureur day waat, te juge bi ñun ñoo koy fay, procureur ñun ñoo koy fay, ñoo leen jox doole. Ñun kenn ku ne, sénégalais bu ne yaa ngi cotiser, ndax yaa ngi fay TVA, tàngal ba ngay jënd ca bitig ba sax yaa ngi cotiser ci état bi, oto bi ngay dugg yaa ngi cotiser, kër gi nga dëkk yaa ngi cotiser. Sénégalais bu ne, nga yëg ko ak nga bañ ko yëg. C'est que ñun impôt, ñun Sénégal, ñun ñooy fay impôt, mais impôt amuluñu njëriñ, parce que bu dee Europe da ngay fay, mais impôt boo màggetee, boo demee ba tële, mu jox la ko. Mais c'est ici, c'est pas le cas. Comme loolu yépp c'est pas le cas, nanu yemale yëf yi. Enquête dafa war a am. Góor jigéen yi ko tudd, mu génn def vidéo saaga ndey. Xawma procureur moo ko woo ne ko defal vidéo nga jéggalu, gaa yi xëpp ndox mu sedd, ñu toog def seeni vidéo jooy nangam affaire yooyu kërëb kërëb, kenn déggul dara après. Ki doon def émission bi, Aboubacar moomu mi doon def émission bi, na ko procureur woo.
Moom mi doon def émission bi, na ko procureur woo moom tamit déglu ko, ndax ñetti célébrité lañu tudd, ñett. Moom lan moo ko ci boole ba muy yor micro? Luy problème bi? Maay wax ak yéen de. Fu ne taraw liis Ouzin, taraw liis Sall Mbaye, war nañ mën a topp dossier bi mu jeex, enquête bi. Mais feek ñi ngi am ñu nuy jàpp, am ñu nuy bàyyi, enquête bi du avancer. Enquête bi du mës a avancer, du dem. Maay wax ak yéen. Soit ñu jàpp ñëpp wala ñu bàyyi ñëpp. Mais munoo saaga ndey vidéo publique, ñu jiiñ la góor jigéen. Gars yi na leen yéen ñi jiiñ kii góor jigéen amoo leen preuve. Waa ji ne ko sama téléphone, ay ñaari numéro téléphone am ma nga fa, adresse am ma nga fa, suñuy message ma nga fa. Demal nga xool Wave bi, demal nga xool Orange Money bi. Policier bi jël téléphone bi, waa ji jox ko code bi mu tijji ko, mu gis numéro téléphone yi mu affiché. Merci monsieur le policier, def nga sa liggéey. Waaw, dossier bi bu ko Saliou Dicko yoroon day leer. Nee naa leen procureur Saliou Dicko, am nga way bu rafet, say doom fu nu jaar ëllëg dañuy siggi. Mais procureur yi jaay doole ak procureur caga ji laay wax, ji nga xamante ne nii caga ji ñooy dem indi seen xaalis jox leen ba pare ŋaay jox leen, ñu dóor ci ba sonn, ñu ne ko jàppal ma diw, mu jàppal leen diw te du mujj fenn. Procureur yooyu am na ci dëkk bi, dafay bëri, dinaa ci ñëw benn par benn. Mais procureur Saliou Dicko, yow doo procureur buy jaay doole, yow dëgg la ñor. Moo tax Sénégal yépp dana la njukkeel ba nga xam ne njukkal nañ la. Yow doo nit, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Procureur Saliou Dicko, li nga sañ ci réew mi kenn sañu ko fi, dëgg rek a la ñor. Mais cas bi dafa war a leer parce que sunu doomu réew yi ñuy jàpp moo tax, sunu doomu réew yi am sida, man moo tax laay wax. Sida bi kenn mënu cee mucc parce que góor jigéen yépp am nan jabar, ñii am nan gel, ñii am nan jabar, ñii am nan gel. Am na ñoo xam te ne doxaan jabaru Jibi Dramé daf leen di neex, wala doxaan ex jabaru Pape Cheikh Diallo daf leen di neex. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg jabaru ku siiw wala jabaru sëriñ. Yéen xam ngeen li ma leen wax. Tey fi mu toll ñoo ñëpp du nelaw, tey ñu dee. Maanaam doxaankat yu mag yi, ñi nga xamante ni surtout dañoo jege showbiz bi, non, tey ñu dee. Ñooñu du nelaw te ñoo ko teg seen bopp. Bëgg yëfu artiste ak bëgg yëfu sëriñ mi ngi nii. Kon enquête bi dafa war a leer, na continuer ba leer nañ. Ku ci bokk ñu xam ne ci nga bokk, ku ci bokk ñu xam ne bokkoo ci. Mais gars yi mënuñoo teg lu leer lu wow konk ci table ji. Xawma commissaire bi la, xawma procureur bi la moo ci dëgg tànkam, mais ñi ci dëgg seen tànk nañ ko teggi mu leer. Saaga day Sénégal, ku ko mës a def publiquement war nañ laa woo, dañ lay woo, dañ la war a woo nga ñëw ba pare. Après nag tamit ñu lijjanti lan la sa numéro doon def ci téléphone bi ak message yi. Nit ci kaso bi bari na fa ñoo xamante nii ku def njaaxum ci biti ñu jàpp ko, ibbi téléphone am fekk ci numéro moo ko fa indi. Yéen xam ngeen li may wax, am na ñu bari ñu may seetaan xam nañ kaso. Am na ñoo xam ne dañ lay fekk donc ibbi sa téléphone fekk yow kii nga mujjee waxal, gars yi dem jëli ko, topp enquête ba mu leer, ñu téele fa ay weer, soit ñu jàppale wala ñu doog laa bàyyi boo ci bokkut. Lan mooy mandat dépôt? Mandat dépôt mooy dañuy yóbbu kii xool ba xam ndax liñ koy toppee moom la wala du moom. Mais yow ku lu leer nañ ñu teg ko ci taabal ji ba pare, yow kenn waxaatu ci, xel du tey. Te lii kay dafa leer. Dem leen Seneweb, bind na ko Seneweb. Seneweb, Libération, duñ wax ay caaxaan, lu ñu wax rek ñaari dëgg la. Bind na ko Seneweb, bind na ko, liiral naa leen ko fii.
Kon yëf yi dañ ko war a topp, waruñ cee teg tànk, waruñoo jàpp ñenn ñi bàyyi ñenn ñi ñu dox. Nan leeral kaay ba mu leer, ku ci bokk ñu jàpp, ku ci bokkul ñu bàyyi, ndax ñii dañuy takki jabar di ami gel te wóoru ndax am nan feebar bi wala amuñu feebar bi, ñaata nit nan wàll. Waaw, boobaak léegi dafa war a leer, looluy dëgg. Mais buñ def lii buñ ko defee baaxul. Kumba am ndey, kumba amul ndey la. Mais yow tamit sa waay, sa data ndey, saa boo yeewoo loo bind ci commentaire rek sa data ndey nga ko bind ba ngay wàcc. Li ko tàmbalee ci lettre, chiffre, benn par benn, neex na, mi ngi noonu. Mais na leer, kaa bi na leer, na continuer. Nan ñu wool ñetti célébrité yi, nan leen woo, waaw, ñu leeral kaa bi. Mais amul ne kii dafa siiw wala kii wala fii nan war a yemale enquête wala loolu, déedéet. Nan leen woo ñu leeral kaa bi, loolu mooy dëgg. Dañ leen a tudd, dañ leen a tudd te tuddantuwul leen, dañ leen joxe seen adresse, joxe seen identité, joxe lépp ba mu leer, moo nekk ci PV bi. Man këyit bi ma yor looloo ci ne, dañ leen a tudd ba mu leer. Njëkk saaga yàkkamtee xeex la. Boo génnee kay di tontu kay, ah, wax dëgg Yàlla, loolu di saaga ndey, yow ñu tudd la ngay génn di saaga ndey, koy saaga ak kan nga yàpp? Yow saaga ndey boobu kay normalement ba nga xëyee suba lundi waroon nañ la woo, teg la ci barab, teg la ci barab nga yenn fa ba ngoon ñu laaj la. Mais loolu lépp amu ci. Dama xamul nag waa ji dafa am papa ay procureur wala papa juge, lu ne mën na ne, lu ne mën na ne. Waaw, mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Ñi néew doole daal moom kun ci jàpp Rëbës nga jëm. Waaw, boo amee branlon ñu fay cooli doo dem, kenn mënu ci dara. Ñin war a jàppaat bari na de, des na de. Nee naa leen am na benn lesbienne tamit bu nekk ci théâtre yi, lesbienne bu nekk ci théâtre yi mi ngi fi bu mag. Maanaam vague jigéen ñi ba léegi nii tijjeeku te dafa war a tijjeeku. Vague jigéen ñi dafa war a tijjeeku te bu tijji woon rek carte gi neex benn yoon ñu noppalu, sénégalais yi noppalu, ñu xam ni kat ñii ñooy góor jigéen ñi, ñii ñooy góor Yàlla yi, ñii ñooy jigéen ñi yaay Faal yi, ñii ñooy lesbiennes yi. Ñu noppalu, kenn bañ a jaru soxlu nëbbatu di kenn ku ne xam kan kan ak kan mooy kan. Léegi lan moo fi jar nëbbatu? Parce que yow li nga bëgg, yow nee nga góor jigéen nga bëgg, kii nee na moom lesbienne la bëgg, te ci ngeen fas yéenee dee, kenn du leen laal, ku leen wax ngeen yor seen làmmiñ di wax lu ngeen di nëbbatu, du ngeen génn, génn leen. Da ngeen a war a génn ba mu leer, ñu xam ne ñii ñooy ñii, mais jarul nëbbatu. Loo nëbbul Yàlla kay bu ko nëbbu doomu aadama, du loolu ngeen di faral di wax. Nit kay loo nëbbul Yàlla kay waroo ko nëbbu doomu aadama. Waaw, léegi nag siir moom da ngaa war a génn rek wax ñu loo séq ak gaa yi, sa numéro téléphone ak sa tur, moo ñu gënal saaga ndey de. Loolu de boo ñu ko waxoon rek ñu noppalu. Waaw. Te loolay dëgg nag. Waaw. Waaw. Gaa yi tapote leen, xam naa ne minuit. Xam naa léegi ma ñëw tàggatoo génn parce que awma temps nii, dama doon joxe information bi rek te leen yëgal ne moom enquête baa ngi avancé te waa ji jàpp waa ji yi ñuy wax. Te waa ji jàpp nañ ko. Ousmane Kajoor. Mais nag suba ni ngeen ma xaar, ndax suba incha Allah rabbi Badara Gajaga day génn wax def sorti.
Badara Gadiaga mi nekkoon kaso pendant des mois, génn ñu takkal ko bracelet. Badara lan la war a wax? Te dafa tombeek nguur gi am 2 ans ci réew mi. Xawma lu Badara war a wax, waaye réew mi dina yëngu. Ndax nag fekk naa ko ca kaso ba. Président Badara Gadiaga fekk naa ko ca kaso ba. Bi ma ñëwee rek, ndeysaan, Moustapha Diop moom laa njëkk a gis, ndax nee naa leen jour boobu maak moom ñoo bokk añ, ci boolam laa añee. Après ma dem sama chambre, génn, dama génn tase grand bi spécial. Mu ne ma yëg naa ko, parce que boobu xam naa ci télé bi TFM ak yooyu information bi. Mu ne ma démb maak Lat Diop fii nan toog di wax ci yow, di waxtaan say mbir. Mbuub la Lion, maa ngi lay ziar, di waxtaan say mbir. Lii la ma wax. Xaaral ma leen, mi ngi nii, mi ngi nii. Suba TFM la, TFM la, du jàkkaarloo. Ndax xam nga jàkkaarloo Badara ba mu fa nekkee ba dugg kaso, maa ngi dégg ndeysaan benn paa doon ko wax naan leen yéen jàkkaarloo normalement bu doon ay xeexkat ngeen war a soutenir Badara Gadiaga. Place bi Badara Gadiaga doon toog, normalement bu doon ànd bu sincère la, place boobu waroon leen ko woona nangu nit di fa toog. Da ngeen ko waroon def place vide. Heure bu quartier général jotee ngeen def ko jàkkaarloo, ngeen def ko place vide, caméra yi di ko jël ba ñëpp xam ne yéen a ngi soutenir Badara Gadiaga. Wa ilaa bi Badara Gadiaga génnee dem toog këram, ngeen di dem këram wala ngeen jàpp benn bis dem këram def fa émission jàkkaarloo. Effectivement loolu doona sedd xolam, sedd xolu xëy na sénégalais yi bëgg Badara Gadiaga di ko topp. Mais TFM defuñu loolu, maanaam jàkkaarloo defuñu loolu. Léegi nag Badara lan la war a wax? Ndax jàkkaarloo la ko sénégalais yi xamee. Tey ma ngay dem ca Pape Ngagne war faa def émission suba 21h50, du teg du wàññeeku, 21h50 na ñëpp taxaw ñu waajal émission bi. Suba di ngeen dégg ay bal, man maa leen wax loolu, ndax nee naa leen président ci kaso bi laa ko fekk, muy nit ku baax wax dëgg Yàlla. Bi ma ñëwee, président dafa yónnee ci man, Badara mii dafa yónnee ci man ne defal ma liste li nga bëgg lépp nga wax ma ko. Ma ne ko baax na, jox mu yónniwaat waa ji ne ko nee ko sax mu jox ma numéro boo xamante ne nii danaa ko ci jàppale mu mën a def ay dépense am ngir këram. Mu yëkkati xaalis bari jox ma. Chaque guddi mu jox ma mbuusu dibi ak KFC ak ay pomme ak fruits. Bu ñëwee ma bokk kook chef de chambre yeeg garde yeeg ñooñu, ñu xewlu ba suur. Moom mii jàppale na fa ay boy yu bari, wutal leen avocat, ñi mu génn leen, ay social yu bari daal. Maanaam def na ko, doon na ko continuer di ko def ci biir kaso bi na mu ko doon defee ci biti. Maa teg sama bët, maa fekke. Badara Gadiaga ki yoroon affaire am ci kaso bi doon ko séddale, toog nañ di waxtaan, mu ne ma Badara def na fi 4 mois. Mu ne waa, mu ne ma 14 millions francs CFA dugg na ci kaso bi, yoo xam te ne Badara Gadiaga moo ko def ci kaso bi, 14 millions francs. Koo xam te ne ñii da leen di jàppale ci social, maanaam comme ni mu koy defee ci biti, ca kaso ba la rawatee. Billahi, barke Sidi Ibrahim, barke Alxuraan. Léegi nag Badara mii suba day wax ci kàttanug sun borom 21h50, moom ak Ngañ Demba. Réew mi nag dana yëngu, dinaa leen ci ñamal tuuti, ndax man Mara di peuple moom, maag sama waa tim moom, faaw ma leen ni teel a informé, teel a informé. Yéen a may dégg? Waaw.
Non bébé, way bi man tudd ñu ma de, man Sidi tudd ma de. Dem leen ngeen déglu ko. Sidi noo tudd ma, dem leen ngeen déglu way baax a baax baax. Man bokkuma ci yooyu, man duma gone kenn. Mara du Peuple kenn du ko dugal ci yooyu, déedéet. Sidi tudd ma, waaw, Sidi tudd ma, déedéet. Waaw, doomi càgga ji ñoo may tudd rek, mais Sidi du ma tudd. Waaw, waaye du man. Te loolu neexu leen sax, xam naa ne balaa clip bi incha Allah loolu du ci am. Waaw, parce que Mara du Peuple ci réew mi moom du gone kenn vraiment. Yéen xam ngeen loolu sax. Barke Sidi Bira, Mara du Peuple du gone kenn, gis ngeen ko. Mara du Peuple li muy sol, li muy takk, benn influenceur solo ko, benn influenceur takku ko, benn influenceur solo ko. Xam ngeen ne lii or bu baax bi la, du bu bon bi. Xool leen ko, barke Sidi Biram, or bu baax bi la de. Lii ma takk nii, collier bii ma takk, 590 euros lay jar, 590 euros lay jar. Waaw, mi ngi nii de. Ah, xaw ma de, xàmmee ngeen bu baax bi daal moom. Bu baax bi moom boo na ko jàq moom, bu baax bi moom boo na ko jàq di nga ko xam moom. Xaaral ma dindi teppi photo bi ba ngeen xool ko. Non, bu baax boo na ko jàq danga koy xam. Mi ngi nii, mi ngi nii moom. Bu baax moom, bu baax moom, yaakaar naa ne boo na ko jàkk, bu baax moom boo na ko jàkk danga koy xam. Bu baax bi kenn du ko jaawle. Waaw, maa la wax loolu, 24 carats. Mara du Peuple du gën a kenn, déedéet, kenn du ma. Non, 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 nekkuma ci yooyu, man du ma ñoom, bokkuma ak ñoom dara. Xanaa influenceurs yi ngeen xam nga, xanaa nga Mara du Peuple moo ciy takk or de. Gars yi dañoo mën a toppandoo nga, léegi ñu dem wuti or nga di ko takk. Ma ne gars yi dañoo mën a toppandoo de. Pour sama waa team, yéen ñi may topp, seen influenceur Mara du Peuple bi ngeen di topp, yaakaar naa ne moom rek moo ciy takk or. Waaw, damaa bëgg mu leer rek, bu leen kenn toppandoo. Waaw, bu leen benn influenceur toppandoo, nan ñu dimbale rek. Waaw, non, Pape Mbaye génn ko ci, bokku ci. Man ñi may waxal xam nan, yéen nouveau yi, mais ñi may waxal ñoom xam nan. Damay bañ kenn toppandoo nag. Waaw, bu kenn toppandoo. Sénégal damaa xam ni mu tëddee, moo tax dañoo mën a toppandoo. Waaw, dañoo mën a toppandoo de. Dañuy dem fi mu doon wuti or, dem dugg ci lu mënut, te xamuñu ne affaire yi kenn du ko forcer. Waaw, kenn du ko forcer. Adduna kenn du ko, adduna Yàllaa ko moom, adduna Yàllaa ko moom. Barke Sidi Biram, lu jot rek yomb moom, day dara amul ragal de, tus du xew dara. Barke Sidi Biram. Mais nag suul gaas du tere xeeñ. Suba incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom, 21h50, Badara Gajaga demul jàkkaarloo, ci Pape Ngagne la jëm. 21h50. Rate ko mooy rate toq su bënn saañ bi réer. Badara, man xam naa li mu war a wax ci li muy tijjee ko, ma ñamal leen ci. Dama leen ñamal ci li mu war a wax. Maa ngi lay dégg. Baax léegi noonu baax na, amul problème. Mais li wér te wér, li wér te wér mooy, waa xam ngeen sama waa tim na ngeen tey. Mara du Peuple dafa am nu muy doxee. Déedéet, Mara du Peuple moom mën nga ko attaquer ay weer mu toog di la seetaan rek. Waaw, noonu la àdduna, noonu la àdduna. Da ngaa yaakaar yow ku la attaqué rek da ngay jug attaqué, kon guerre yëpp da nga koy ñàkk, doo gañe guerre. Déedéet, guerre du noonu. Guerre da ngay toog di observer, di déglu réaction nit ñi, xool nu nit ñi di réactionner, lu nature bi wax nga déglu. Boo nee tekk tekk da lay wan yoon, mais boo nee tëll rek du safe. Déedéet, guerre dafa am temps, dafa am temps boo koy defee. Il faut tamit nga jekku defaru. Waaw, defaru, toog analyser, Lii lu ko tax a jug? Est-ce que kii dañ koo yónni ndax dafa am ñu muy neexal, wala est-ce que kii li muy wax dëgg-dëgg daf ko ñor, maanaam lu mu gëm la, dafa bëgg a defar, wala est-ce que kii li muy wax bës la bëgg? Léegi yow bu dee fekkee ne li muy wax bës la bëgg wala yu mel noonu, nga ñëw rek na ca paccaxal daanu glissé, non, nelaw nga ci carte gi. Waaw, te Mara du Peuple du yooyu, déedéet. Mara du Peuple léegi ci dignité laa nekk ak fulla ak fayda. Waaw, ci dignité, fulla ak fayda, nekkatuma ci dara lu ñàkk fayda wala folklore, déedéet. Damay teey def tekk, mais doo dégg tël rek na damm na, déedéet. Waaw, riposte dafa am yoon. Xam nga danaa lu la bett mën la, lu la bett rek da lay mën. Waaw, léegi nag bu la mënee danaan gaynde dawut, mais dafa wuti doole. Il faut reculer pour mieux sauter. Bu nu jékki-jékki ni tëll dara sa kaw loo xam te ne prévoir ko mu bett la rek, teeyal. Ay tey bés bu rafet day am. Waaw, mais Mara du Peuple moom bu génnee rek dëkk bi yàqu yëngu, ndax Sidi sama waay la, sama frère la, ku baax la. Ba ma koy xam mooy jamono ji muy jël di doxaan yaa Awa Rassoul, jamono yi muy doxaan yaa Awa Rassoul, la xew ca diggante ba xam naa ko, li fa xew yépp xam naa ko. Donc mi ngi doog a takk jabar. Bi mu takkee ba léegi gis naa ne jabar ji demul clinique, demul hôpital, demul poste de santé, da cee mu xaw ma da cee mënul dara, xaw ma nu mu demee noonu. Donc tu vois, yooyu yëpp mi ngi ci. Donc pression lay demee, xam nga bopp bi diis na, am na yoo xam te ne attanu ko fi mu toll nii, boo ko jëlee teg ko ci kawam day metti. Donc da ngay tey ba ci kanam. Waaw, tu vois, te it maanaam li su góor jigéen yi dafa jug, te am na ñoo xamante ne fi mu toll nii, waaw, dañuy profité daal. Donc mi ngi noonu. Léegi lu mu ci mën a doon, il faut ñu tey ba xam lan la, ndax kii góor jigéen dañ ko fay pour mu laay fal ay woyal ñoom Kaliphone, woyal ñee nga xamante ne dañuy nangam, je ne sais pas, doo xam lu nekk ci biir, mais il faut nga teey, il faut ngeen teey. Mara du Peuple daal, ñi ma xam te ànd ak man xam ne noonu lay doxee, damay teey. Man mbir moom, man moom du ma dégg til rek na damm na, faaw ma teey ci carte gi ba xam lan la. Ah, ba xam ndax lii attaque la boo xamante ne nii sa coobare la, wala attaque bi dafa am ñu nekk sa ginnaaw, wala lan la. Il faut ma jàngat loolu, teey ci ba xam, waaw, ba xam ñett yooyu ban la ci, ndax yow da nga bëgg a defar wala lan, qu'est-ce qu'il a, parce que way musique message la. Waaw, message la. Donc loolu la. Léegi daal suba incha Allah rabbi, suul gaz du xeeñ gaz. Badara Gadiaga ñu jàpp ko ay weer, téye ko ci kaso bi, pare ñu génn, ñu yóbbu ko këram, takkal ko bracelet. Badara Gadiaga suba 21h50 day communiquer ak Sénégalais yi. Badara lu mu war a wax réew mi suba dina yënguwaat, ndax Badara am na lu ko neex, am na lu ko metti. 2 ans nguur gi am nañ ko fi, 2 ans, 2 ans la fi nguur gi am, 2 at la fi nguur gi am, 2 ans la fa nguur gi am. Déggoo leen ma de, 2 ans la nguur gi di am suba, suba, suba. Am na ñu naan tey, am na ñu naan démb, d'accord, mais suba mooy le 25 mars ci la Jomaay jëlee réew mi. Waaw, 25 mars ci la jëlee woon réew mi. Suba incha Allah bi Badara Gadiaga mii ñu tëj kaso, suba la war a génn wax ak Pape Ngagne. Te Pape Ngagne moom ku ko xamul ku ne dégg nga ko, parce que Pape Ngagne nag dafa dëggu nag, donte nga ak moom xaw ma lan la, mais même bu faree ak yow dina la laaj ay questions yoo xam dina xóot. Te suba Pape Ngagne mii li mu xam ci réew mi bari na. Man damaa xam li may wax rek parce que dañoo bokkoon nekk ci kaso bi, waxtaanee lu bari, ñu waxtaanee lu bari.
Mais comme ni ma leen ko waxee rek, man bëgg buzz ak vie du tax may senn, du tax may jël samay information nit wala sama source di ko wax nit. Man du ma def loolu, du ma ñoom aadamo. Man ndegam tribunal sax defuma loolu, ndegam maanaam juge ba sax ban may téye enquête sax tudduma kenn, sama yoon nekku ci. Xam nga kii man la, xawma la loo séq ak moom dara. Waaw, di nga fi yàgg de, man la ndokk bu dee yaa Yàlla, amul benn problème. Man noonu lay gémee, man sama gém bopp rek laay gém, moo tax du ma doxee noonu. Mais li wér te wér mooy Badara Gadiaga suba 21h50, man Mara du Peuple maay wax ak yéen, Sénégal dina yëngu. Dama dem bay wax nag, woo nan ma téléphone, maa ngi noppi toog déglu. Mais suba incha Allah rabbi, ci kàttanug suñ borom, non, Sénégal dina yëngu. Xaar leen ko 21h50, xaar leen 21h50 suba incha Allah rabbi, non, Sénégal dina yëngu. Man maay wax ak yéen, du ngeen ma gëm nag. Badara guux na de, Badara mii non guux na de. Te nag Badara Gadiaga mbooloo moo nekk ci ginnaawam de, mbooloo moo nekk ci ginnaawam. Ñun bi nekkee ci kaso bi par mercredi, par bis lëmb moo daan ñëw, soit mu jóge ci région yi wala Dakar, bus mooy taxaw di ko seet si, bus lëmb mooy taxaw di ko seet si. Te moom mi lim xam dafa bari. Moo tax man leen suba 21h50 réew mi dina yëngu, 21h50 réew mi dina yëngu. Na ngeen ko xaar nag. Waaw, Mara di boobu mooy wax ak yéen de. Maa ngi fi bëgg a yàgg nag, maa ngi bëgg a guddee de gars yi. Est-ce que du ma leen bàyyi nga ba ci kanam? Parce que wax dëgg Yàlla, tey moom maa ngi nii julleeguma sax geete. Man wax dëgg Yàlla, bor yi bor man du ma fay bor, loolu mooy sama problème. Maanaam bu xasee bu guddee nii rek, ba moytul mën naa koo kii, mën naa koo maasaale. Waaw, mën naa koo maasaale. Donc noonu la demee. Moo tax fi mu toll nii moom faaw ma génn, xam naa ba ci kanam rek bàyyi leen, doo ko mën a duggaat. Suba moom xam naa incha Allah 21h50 moom, non, maa ngi TFM toog taal sama live nag ñu ànd. Waaw, suba moom ci kàttanu suñu borom moom 21h50 moom lu waay def na ko bàyyi. Waaw, na message bi jàll, na ko ñëpp dégg, parce que li may bañ xam naa ko. Bëgguma ku fi ñëw naan damaa tardé wala di ma woo téléphone di message ak yooyu naan nangam. Na ko kenn ku ne xaaral sa bopp, déglool sa bopp, ngeen déglu. Man lii laa bëgg. Waaw, léegi nag maa ngi leen di bàyyi ba suba. Waaw, ci kàttanu suñu borom, suba ñu ñëw ambiance belli. Te gars yi, wàññi leen ndoxaan gi, sida bi bëri na ci réew mi de, wàññi leen ko. Maa sabal ndeysaan, merci maa siwawel. Man ni dew rek laay topp, kontaan naa ci yow, jërëjëf. Waaye àdduna nii la, boo amee ñu la bañ, di la moke, di la saaga ndey, am na ñu la bëgg, di la may xaalis, di la takkal or, di la may jamaa. Àdduna demee noonu. Léegi nag yow da ngay sante, da ngay boo xoolal, da nga koy sante Yàlla. Lii la di am na ñoo xam ne uniquement bañ la kese moo tax fu ñu gisee sa vidéo wala sa dara dañuy ñëw saaga ndey, te xamuñu saaga boobu da lay yokk. Xoolal saaga, xoolal, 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 xoolal ni ñu doon acharné woo sama kaw. Gis ngeen ni muy wàññeekoo. Man léegi dama koy seetaan, léegi damay toog di seetaan samay vidéo. Bu ma toogee def nii, xool, dugg commentaire, xool, damay gis ne ndeysaan non, am na ñoo xam ne am na lu leen metti quoi, parce que léegi sama commentaire ñi ci daan wax lu ñaaw di acharné wu, léegi bu ñu bindee ndeysaan dañuy ci commentaire, da ngay gis ne ñii dañuy xaw a néew doole ci commentaire yi quoi. Man da ndeysaan dafay xaw a ñàkk xorom, dama leen di yërëm quoi, parce que tellement léegi da ngay gis nit ñi dañ leen di minimiser quoi, lijjanteetul leen quoi. Maanaam yow mi ma bindal commentaire, léegi damay seetlu léegi samay vidéo, samay commentaire, da ngay gis ne boo ma saagaa, xoolal, yow kenn du aimé commentaire bi. Nga gis kii ne moom Mara du Peuple rek laay topp, gars yi dañ koy aimé 102 fois. Mu ne coy Yàlla, Yàlla mën. Xoolal ni ngay wéetee ci loolu. Mooy tamit Yàlla day nit. Yàlla bu la naree téye kenn mënu ci dara. Yàlla bu la naree téel boppam da lay téel boppam. Coow dëgg, xoolal Coow yi bëri rek, mais tous du mujj fenn, dara du xew. Maa ngi ñi ma tëjoon bëgg maa sànk du ñoo ma génne, te bi ma génne dara dalu ma, dërëm manqué wul ci man, maa ngi dara déedéet. Yàlla mel noonu, Yàlla dafa xarañ. Moo tax gars yi noppalu leen, bañ nit kenn du ko def. Mën nga bañ jikkoom rek te bu ci bul sori, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy bañ nit bañ ko tuuti, booy bëgg nit bëgg ko tuuti, parce que àdduna day wëlbatiku. Nit mën nga ko bañ ba yàgg nga bëgg ko, mën nga nekk noonam ba yàgg ngeen nekk ay xarit. Gis nañ ko ci saaba yi, saaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Xool leen Xaalid ibn Walid, da daan kar jullit ñi di leen rey di leen faat, dem na ba dugg ci diine lislaam, moo sonal yéefar yi. Jàmbaar jooju. Addunaa ngi noonu, waaw, addunaa ngi noonu. Dafa am ñu soxor, dafa am ñu soxor, bon iñaan kese. Mais bon iñaan doo am yaram, da ngay gën a jeex, gën a stressé wu, sa kanam di gën a ñuul, ku la xool même bu dee da ngaa xees day lëndëm. Baaxul. Àdduna Yàllaa ko moom. Yàlla lu mu bëgg rek bind na ko, lu mu bind rek bëgg na ko. Yàlla mbindeefum yépp la bëgg, ba ci yow sax boo ko toroxalee Yàlla toroxal la. Yàlla ñëpp la bëgg. Yàlla nga mënulaa bind bind kii nga sawaay nga yow, ah, nga bëgg a juger nit ki. Mooy li ma leen wax, xoolal ñoom ñoo bon de, mais du nangu seen bon. Dañuy jël seen bon di ko jiiñ sëñ Bada wala di ko jiiñ keneen, te fekk ne yéen ni ngeen mel, Mara du Peuple mel noonu. Mara du Peuple nit ku responsable la, nit ku yor kër, yor famille. Dugguma ci dara, maa ngi toog ci sama bopp laa nekk, nekkuma ci leneen de. Yeew yi ngeen di def, defuma ko, jikko yooyu yoruma ko. Barke Sidi Biraam, jikko yoruma ko. Billahi, barke Alxuraanul Karim, jikko yoruma ko. Damay jaamu Yàlla di def leneen. Kenn gënumaa bon nag, man ak yéen dun benn de. Yéen gis ngeen ko, ñi ma bokkal kaso ñëpp, ku fi ñëw même chose la lay wax, danaan la Mara du Peuple, kurus ga, xasida yi, Alxuraan ji, jàkka ja. Loolu lan ma xamee, parce que loolu mooy sama dund, loolu mooy sama jikko. Kaso ba am na ñu fa nekk gën ma fuuf te duñ julli. Bu heure julli jotee dañuy toog seen lal yi def nii, parce que tàmmuñu ko, xamuñu ko. Am na ñoo xam ne duñ yor kurus, duñ jàng. Am na ñoo xam ne gëmuñu ne Yàlla kurus moo leen mën a génne ci kaso bi. Am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Am na ñoo xam ne liñ gëm, xam nga mooy lan? Buñ duggee kaso di woo ay sëriñ ci biti, maa mën fay leen 300 000, 400 000, ñu naan leen defal leen sarax bi, seen jabar di daw ak a ñëw. Boo moytul sax sëriñ ba dana tëddee seen jabar ci biti, mu koy toggal ay ginaar di ko yóbbul. Ñoom loolu lañ gëm ba génn kaso. Man gëwuma loolu de, man Yàlla rek laa gëm. Xasida sëriñ bi lim bind ci jàpp ndal ci gaaw a génn kaso, lim bind ci yoon boo xamante ni day leer naññ, yooyu laay jëfandikoo, ak yi nga xamante ne nii arxuraan yi nga xamante ne nii booy xeex ak sa noon, kullama xaddu aw naaran lil xar bi atfahu laahu. Yaa ngi may dégg, ñii lasaar xam nan aaya boobu, aaya bu doy waar a ngoog. Fi mu toll nit ku la bañ dong yéene la safaan, ngay jàng aaya boobu, ngay jàng aaya boobu laa wax de, ah, day gën a torox rek. Maanaam kooku même bu la xamee ak bu la xamul yëpp na la sori, même bu lay commentaire sax day gën a torox. Déggoo ma de, Yàlla dàq xeex ñëpp, Yàlla dafa pare. Aaya boobu mi ngi ci Alxuraan. Aaya boobu aaya xeex dong la, maanaam pour ki la bañ yéenewu la jàmm. Aaya boobu loolu rek lay jëriñ ba wàcc ci suuf. Kullama xadd aw naaran lil xar bi atfahu laahu. Ñi may dégg xam nañ ko. Aaya boobu loolu rek ko tax a jóg, du leneen. Ah, loolu rek ko tax a jóg. A'uuzu bi kalimatillahi attaamati min kulli shaytaan waamati min kulli aynin laamatin. Ah, loolu ku ko xëy wax ko ñetti yoon suba ngoon, sa waay jinne ak saytaane ak nit ku bon, borom làmmiñ bu bon ak borom bët bu bon mënul tus ci yow, mënul dara ci yow. Yooyu laa doon jëfandikoo ci kaso bi di, ndax man avant muy dugg kaso damay jëfandikoo, dama doon jëfandikoo yooyu, ndax xam naa ko. Luy problème bi, man damay waajal samay noon de, bàyyiwuma sama bopp de. Ginnaaw bi ma dénkee sama bopp Yàlla, bàyyi ko lépp, sa waay, bàyyiwuma sama bopp. Li ma Yàlla digal tamit dama koy def ci ay ñaan ak ay musluwaay ak yooyu. Moo tax ngeen noppalu nga. Te saayir ma tamit, saa bu ma xëyee, bu ma amee jot, maa ngi entraîné. Saa bu ma xëyee maa ngi entraîné, bàyyiwuma sama bopp di dóorante ak mbëkkante, parce que à tout moment maa ngi xaar lu ne, parce que àdduna dafa gudd tànk. Man du ma waaw, bul naagu, bul naagu. Nit dafa saay saay te mën na lu ne te nar la lu ne, surtout nit ku soxor. Waaw, mais daal xam naa ne maa ngi waajal sama bopp ci lépp, ndax xam naa ne dee gi bàyyiwu fi kenn, mais kenn xamul nooy dee, mais waajalal sa bopp rek moo gën a wóor, saayir ak baati nag, physiquement ak lépp. Kon du ngeen noppalu.
Léegi dafa may jaaxal sax, billaay barke si di biram. Yàlla moom xolal bu ne lii day dem, bàyyi rek, da ngay sonn rek. Leen loo def yaa ngi koy doole te yëgoo ko. Leen looy def yaa ngi koy doole te yëgoo ko yow. Ah, pourtant maa ngi nii di wa. Ah, bàyyil ba suba incha Allah. Tey damay waaje kii nii parce que suba Badara Gadiaga daa war a communiquer te fi mu toll damaa sonn, daa am yeneen yu ma war a def incha Allah. Suba moom dëkk bi dina yëngu, bu dee looy dagg rek, suba moom dëkk bi dina yëngu incha Allah. Waaw, 21h50 nag ci kàttanu seen borom. Waaw kay. Yaa na tàkk. Gaa yi daal, ku bëgg a noppalu, ku bëgg a noppalu, iñaan amul solo, soxor amul solo. Billaahi, da ngay gën a dellu ginnaaw rek, gaa yi di la raw. Mais soxor ak iñaan moo amul solo. Lu sa yoon nekk nga xam ne sa yoon nag ci, lu sa yoon nekkul nga bàyyi. Yàlla moom moom bindee fi àdduna, Yàllaa ko moom. Mooy xool leen lu ne mu di ko doxal ni nii ak nii, indi saayir, indi baatin, def fi ñu baax, def tooñkat yi, ñu mën a xam ne kii ku baax la, tooñkat bi ñu xam ne kii tooñkat la. Bu ab bandi amutoon, procureur du liggéey, juge du liggéey. Waaw, procureur du liggéey, juge du liggéey, police du liggéey, duñ leen fay, duñ fayeeku. Yàlla àdduna moo tax ñu ne àdduna Yàllaa ko moom, mooy xool lu ko neex mu def, nii la ko defee, nii la ko bëggee. Yow lijjantil sa bopp rek, yow lijjantil sa bopp, fexeel ba baax, tegu ci yoon, bul xool lu bon, bul seetaan lu bon, bul déglu lu bon, sa yoon nekku ci. Mais yow yaa ngi seetaan lu bon, di xool lu bon, lu ne yaa nga ca, ba pare di leen xas. Waaye sëñ bi mënuñoo jàpp sàcc, sàcc buñ ko tëjee 6 mois, receleur un an la. Xanaa xamoon ne càgga ji li ñuy bon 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 yëpp, góor ñee gën a bon, parce que yow, ah, kuy jaay te gisoo kuy jënd sawaay doo ko jaay. Caga bi bu demee safara normalement, ah, mais ku góor ki moom ca suufu safara la war a jëm, parce que moo gën a bon, ndax mooy jënd, mooy promouvoir, mooy cautionner di. Looloo tax boroom xam-xam yi ne benn jigéen bonut, jigéen ñëpp baax, jigéen ju bon góor a, jigéen ju bon rek góor a ko yàq, parce que loxo bii gis ngeen ko ni mu leeree, ni mu mel nii, ah, bu tilimee boroom a ko ci def, bu tilimee rek boroom a ko ci def. Noonu la demee de, bu tilimee rek boroom a ko ci def. Kon caga ji li ñuy bon bon bon, góor ñi leen gën a bon, parce que ñooy promouvoir, ñooy jënd. Ah, boo jëndutoon rek kenn du jaay, looluy dëgg. Waaw, noonu la demee. Yow mii saaga ndey di commentaire nga yaa gën a bon ñëpp. Da nga koy nangu, nangul ne mara du peuple rek. Mara du peuple moom nangu na, damaa teel a nangu ne man baaxuma, ñu gars yi classé ma, ma dem taxaw ne la amul problème. Ba léegi yomal xiyam tamit man du ma bett kenn. Waaw, parce que moom dañ ñëpp dañuy xam ne moom ca chambre neuf yaag 10 laa jëm, loolu amul problème. Mais yow mi koy def ba pare di tricher, di nëbbatu, bu ñu waxee nga naan noonu nangam seetaan bi, yaa gën a bon. Yow li ngay def man du ma ko def sax. Yow mi li ngay def sax du ma ko def, parce que man du ma seetaan kenn. Fan ngeen mës a gisee sama commentaire ci benn vidéo jàmbur? Mës ngeen koo gis? Du ngeen ko gis. Fu ngeen ko gisee rek ay kër la. Fu ngeen gisee ma commentaire vidéo jàmbur ay kër la. Man du ma commentaire kenn di la saaga ndey. Moo xam nga xas ma, moo xam nga wax ma loolu, du ma def loolu, sama yoon ci loolu. Dafa am sens, amul sens di. Gars yi, ba ci kanam, maa ngi leen di bàyyi. Kontaan naa ci yéen de. Waaw, suba daal 21h50 na ko Sénégalais yëpp xaar TFM ci kàttanu suñu borom. 21h50, 21h50 TFM, Badara Gadiaga day communiquer. Wasalaam.